Ay étranger bàyyi sa dëkk, bàyyi sa pays ñu mu nekk pays boo xam pays bu pauvre la, luyaas bi cher tellement que on n'arrive même pas à comprendre.
Fuqle te li ci gën a doy waar, bu fekkoonte woon dañu lay may sax ba noppi permettre la yow nga ñëw ci impôt et domaine fay pour sa xaalis sax des ci réew bi. Mais du ñu la fayloo, dañuy taaba taaba kayit bi, tëmbal la ko noonu, jox la ko. Yow nga am sa ay bien fii Sénégal, doo fi am accès, soxla woo ko te keneen du ko mën a utiliser parce que mu ngi ci ay këyit. Gis nga nguuru libéral gi, il faut ñu gëmloo nit ñi suuf, même bu nekkee trésor, dafa am nu ñu koy déggee. Suuf duñ ko caxat caxate parce que kenn ku nekk am nga droit am accès ci suuf. Mais ñoom, sans compter, dinañu wax nag ci leneen.
Mooy lan?
Muy anam gi nga xam ne moom la société immobilière yu mag yi di jote suuf ak avantage yu leen gouvernement bu Sénégal defaloon ci li ñu war a contribuer ci économique bu Sénégal, li ñu war a fay ak li ñuy fay. Même loolu exonération la boo xamante ne bi am na lu lëndëm ci ginnaaw. Diomaye juumul de, président, le fait mu ni prête non, parce que am na fu mu sukkandiku. Am na société yoo xam ni tour yi ñuy tabax fii Dakar, mais bàyyi loolu, benn société mën ko tabax ci ab dëkk te gouvernement bi amu ci clin d'œil. Bàyyi foog mu xool ko. Foog mu xool ko diggante Yoff ak Patte d'Oie, li fay tabax, li ñu fay tabax ci ay tour, xuma ay immeuble, ay tour R+9, R+11 ak appartement yi ni mu cher, mais loolu mënta am ci am réew. Xoolal cité bi nekk côté Lonase. Yooyu ab dëkk day am ay bâtiment. D'accord, ñëpp ko rafetlu, mais état da ci am clin d'œil.
Bien sûr.
Parce que chaque occupation, état daf ci war a am xaalis. Baye Moussa, billaahi, Macky Sall miy tiitaroo 7000 milliards ci wàllu budget, bu ñu tegee yi fi ci yoon, Sénégal mën na am 20 000 milliards budget. Immeuble yi fayuñu impôt. Moussa Thiam fayoo impôt, fayuma impôt. Ndax nguur gu mën a sàcc. Parce que Aminata, yow boo amee kër, seen kër Thiès, est-ce que day fay impôt? Xamoo ci dara. Man sama kër fayuma impôt. Et pourtant dama waroon di fay impôt commune ba ma nekk, dama waroon di fay impôt état bu Sénégal. Mais xam nga tax bëgguñu loolu? Bëgguñu ma fay impôt parce que li ma laaj pour mën a fay impôt ci sama këyit, ci sama kër, maire bi du ko def. Du ma ko defal. Même bu fekkee sa terrain yow tabaxoo ko, sa terrain tabaxoo ko, muy terrain boo xamante ni bii kenn valorisé wu ko sax, commune bi am na droit fayeeku la ci impôt non bâti. Foncier non bâti sax, commune bi war na ci amus tuut. Bu dee foncier bâti, commune bi war na ci amus tuut. Par exemple ñu ni fii deux chambres salon la, année bii dana génne peut-être 1 million, ñu génne pourcentage 1 million, donc mois bu nekk di kii, année bu nekk di nga fay nangam. Mooy maire yi nag ñoom def nañ lépp patente la, benn enseigne bu nekk ci biti ñu ñëw wala benn boutique ñëw tëj sa boutique, alors que du noonu. Nit ñi dañ leen waroon a xiirtal ba ñoom ñooy dem di fayal seen bopp impôt. Boo noppee ñu ñëw laaj la est-ce que am nga bàyyi, amoo bàyyi, ñu accompagner la pour nga am bàyyi, bàyyi bañ a jafe, parce que bàyyi boobu mooy tax nguur gi mën a fayeeku ci yow ba tey redevance te du metti ci yow. Mais tey bu ñu la waxee nguur gi ñaata lay perdre ci xaalis boobu nga xam dafa ko war a fayeeku, fayeeku ko, commune ñaata la ñuy perte ci xaalis boobu nga war a fayeeku te fayeeku du ko, parce que bëgguñu ko fayeeku. Parce que ñoo ci ëppale ci kër yi. Moo tax ñu koy camoufler. Non, fii wàllu suuf li ci nekk ci coow ak wàllu construction.
Yéeme na.
Ñoom ñoo la gën a xam ni président Diomaye mu ngi ci yoon, parce que xam na bu baax ni démarche yu mu nekk. Loolu donc mooy lijjanti problème bâtiment, problème construction yi nga xam moom moo am ci dëkk bi, te foog ñu jubbanti ko parce que Sénégal mën na ci développé woo.
Macha Allah.
El Hadj, tey ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci régime président Macky Sall, nga xam ni ay complices lañ ci, soit que ñu nekkoon ay fonctionnaires occupé yenn direction yi wala ministères yi, tey bu ñu commencé di acharné wu ak bëgg di wax ak commencé di alimenter ay nit, di leen activer pour ñu def benn réplique ci régime bi fi nekk en place, est-ce que du jox dëgg ñi nga xam ne dañuy woote pour ñu dem ci justice jusqu'au bout pour mën a yóbbu ñi nga xam ne ñooy autorités yi fi nekkoon fi ñu yóbbu réew mi daanaka ci kaawu ci côté bu côté boo laal, pour ñu mën leen a teg traduire devant la justice bu ñu noppiwul wala mbir yi mën a leer?
Xam nga am na ñoo xamante ni, Baye Moussa, aaju sax dem justice. Tu fais la justice et c'est tout.
Nit ki am na kër wala complice la ci yoo xam ni jaaduwul ci wàllu suuf ñu koy fowe, mais tu fais la justice, nangu ko. Lu ci légal pour ñu bàyyi ko fu ñu bàyyi ko, lu ci légal ñu daaneel ko, lu ñu ci mën a transformer édifice public bu ñëpp bokk, ñu transformer ko, ñëpp bokk ko. Sénégal soxla na ay clinique, Sénégal soxla na ay hôpital yu baax. Sénégal soxla na yeneen bérébu fajukaay, Sénégal soxla na ay université de luxe yi dox comme ni jamonoy doxee. Sénégal am na tech bu nekk ci côté informatique, côté leneen ak leneen ak leneen, mais même seen métier ñu war ko def comme ni mu jaadoo sax dafa des, parce que amuñu sax non seulement bureau yi, mais amuñu sax cadre bi. Tey benn bureau boo xamante ni bii dafa méngoo ak ni jamonoy doxee ak ni mu laaje fii Dakar, boo ko laalee ça coûte 2 millions par mois, ça coûte 2 millions wala lu ko ëpp par mois. Donc nit ñi même ci seen wàllu nekkin sax da ngay gis ni dañu ñu imposer benn luxe boo xam ni suñu niveau de vie Sénégal, suñu réew, niveau de vie am eggul foofu. Donc ñu bëri dañu am xam-xam, dañu mujj lemu ak seen xam-xam. Donc ñu jël immeuble yooyu, ñu jël bien yooyu, mais ñu utiliser ko tabax ci ay école, ay hôpital ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey gouvernement bu Sénégal li muy loué ci ay immeuble nu mu toll pour lan? Jëm ñaaju gee ñu nekk ne seen taax yooyu ministère yi nekk du ñu lijjanti ba xam Sénégal moo ko moom wala de.
Jëm ñaajo.
C'est une bonne question. Parce que liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci li ñuy wax secteur primaire, muy ministère de l'Agriculture et de l'Élevage, dañu fi nekkoon grève fan yële passé. Li tax ñu grève mooy ñi doon liggéey ci immeuble bi dañu nekk ci grève ba tax nettoyé wuñu, clim yi tàkkul et cetera. Immeuble bi ci boppam am problème. Léegi équipe bi nga xam ñooy liggéey ci immeuble bi en tant que tel ñoo grève woon, moo tax liggéeykat yooyu itam grève, parce que ñoom itam amuñu woon bien-être ci fi ñuy liggéey. Mais ci seen biir wax dañu ni société bi nga xam ne moom moom immeuble yi ñoo mettre seen liggéeykat yi dans de très bonnes conditions. Est-ce que société intérimaire buy recruter ay employé la au nom du gouvernement wala ay immeuble privé la? Fokk ñu lijjanti xool occupation ministère yi ci immeuble yooyu ak ñan ñoo moom immeuble yooyu. Parce que mënuñu itam tout le temps suñu gouvernement bi di nekk ci ay bâtiments yoo xam ne chaque mois daf koy coûter lu cher. Parce que bu fekkee immeuble yooyu état bu Sénégal moomu ko, xam ngeen yombul. Non seulement yombul, mais c'est coûteux, parce que déplacement wu Dakar Diamniadio toujours. C'est-à-dire Macky Sall dund gi mu indil Sénégal nga dul comprendre lan la. Boole ci tey Diamniadio ak valeur bu mu mën di am. Bu mu mën di am tey techniciens yi nga xam ne ci wàllu suuf la seen xam-xam màcc jëm, te moom Macky Sall mu bokk ci, xam nañu ni construction wu Diamniadio n'est pas rassurant. Suuf si argile la. Tout le temps mun na déconner te garantiwul bâtiment. Malgré tout, samp nañu fa ay immeubles yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Loolu beneen risque la environnemental boo xam ni bu fa lu fa xew bu mu bett kenn. Parce que techniciens yi annoncé woon nañ ko dànkaafu laataa ñu fay def quoi que ce soit. Jamono jooju Abdou Karim Fofana ni mii la Macky Sall joxoon projet pôle bu Diamniadio. Après la ñu soog a créé benn këf bu ñu jox Diène Farba Sarr. Diène Farba Sarr am sañ-sañu séddale suuf yenn saa yi. Beneen côté bi ci des impôt et domaine bu Tëngéej. Impôt et domaine bu Tëngéej moo tax Ousmane Sonko dafa am vision quoi. Bi muy joxoñ ay nit di leen wax ci suuf yi nekk foofu, Tëngéej dafa yaatu. Moo dem ba Lac Rose, ba taqaloo jeg si biir xutaan, dem ba dagg xol pa yëpp, impôt et domaine bu Tëngéej moo koy contrôlé. Waaye Moussa, suuf si li ci lëndëm duñ ko bàyyi noonu. Jamais.
Incha Allah.
Alaaji, sànq dama dégg ci sa biir wax nga ne président Côte d'Ivoire ak sax premier ministre bi am nañ fi ay terrain fii, ay hectares hectares sax kay. Te ci jamono jooju benn Sénégalais lambda ku ci mel ne man mii.